أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ziyaara, di leen wàccee wàccuwaay bi leen Yàlla wàccee, di sant Yàlla tabaraka wa taala mi ñu may ñu fekkee waat suñu xadisul yow mi tey ci téere bu am solo bii di Miatu Xadis lil Xifz, muy téere boo xam ne dañ ko taalifee noo xam ne képp ku bëgg a jàng mokkal xadisu yonent bi mun nga ko tàmbalee, ndax ni ñu bindee xadis yi dafay faciliter nit ki mu habité woo di mokkal xadisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Comme niñ ko waxee woon nag, xadis numéro 1 ba 50 foog naa yépp Abu Hurayra radiyallahu anhu mooy ki ko solo. Ñu war a ñëw nag tey ci fukkeel ak ñett ak ñeent ak juróom, yaani 13, 14, 15, muy 13, 14, 15 ci xadisu yawmi yi nga xam ne moo nekk ci Miatu Xadis lil Xifz. Xadisu fukkeel ak ñett bi daf ñuy jàngal respecté ak ormal ñam, waaye itam bañ di toroxal wala di ayibal ñam, rawatina nga koy defee façon boo xam ne dangay gàcceel ki ko def. Ani nit sonn toggal la daj lu nekk, mu ñëw nga kajji bool bi, wala nga yuuxu ko. Loolu nag daanaka góor yu bari lay dal, góor yu bari lay dal. Mer rek ñu tegal la boor nga pusoog sa tànk wala nga am noo réagir daal. Waaye itam daf ñuy jàngal nit bu fekkee dañ la tegal ñam boo xam ne neexut la, bu fa nekk di ko saboter, comme nu mu xewee ci jamono li gars yi di wax, man nu may lekkee doomu daa, man góor laa, da nga xam góor ak lekk doomu daa, ah, di ci coow, wala danga maa mës a gis ma lekk lii di yuuxu. Yooyu jar naa éviter daal. Yaani bu fekkee ñam bu dagan la ñu tegal la ko, ñaar mbir moo ci mun a am d'après ni yonent jàngalee, mooy boo bëggee wala boo xiifee nga lekk. Bu fekkee nag xiifoo wala ñam bi neexut la, su ko defee nga bañ a lekk waaye bañ a ayibal, nga delloo ko ci delloo bu gën a rafet. Loolu la xadiisu 13e bi di jàngale. Moo tax mu ne an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: maa aaba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam taaman qat, in ishtahaahu akalahu wa in karihahu tarakahu. An Abi Hurayrata radiallahu anhu, jëlee nañu ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, qaala, mu ni moom Abu Hurayrata radiallahu mu ni: maa aaba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam taaman qattu, yonent bi musul ayibal ñam mukk, yonent bi musul ayibal ñam. Nan lay def? In ishtahaahu akalahu, bu ko ñam bi neexee te jubu ko, akalahu, mu lekk ko. In ishtahaahu, bu ko ñam bi neexee wala mu jubu ko, akalahu, mu daal di lekk. Wa in karihahu, bu fekkee dafa sib ñam bi, yaani ñam bi bugg ko, neexu ko daal, moom du koy faral di lekk, tarakahu, mu bàyyi ko. Lii nag lu mot a bàyyi xel la. Maa aaba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam taaman qattu, yonent bi musul ayibal ñam. Moo tax dañu nettali ñu ne saxaaba yi daan nañ naan, daan nañ lekk yàpp mbëtt, waaye moom dafay wax rek man lii xaw miinu ma ko daal, maanaam tàmmu ma ko lekk, bokk du ma ko lekk, c'est-à-dire du ma ko lekk waaye ci anam bu mu gën a rafetee, comme ñu tegale ñam nga ne ah lii macha allah, mais man lii de man kiiwu ma ci noonu, waaw, wala nga ne baax na. Moo tax nee nañ des fois bu ñu ko daan tegal ñan dafay jaral mu tibb benn yoon, ñaari yoon, gërëm ki ko tegal ne ko jërëjëf, sant Yàlla, alhamdulillah, après daal di bàyyi noonu. Waaye duñ ko tegal ñan waaye suur naa waayow, wala pusal li fële waayow, yooyu daaw ko def sallallahu alayhi wa sallam. Kon maa aaba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam taaman qattu, yonent bi musul ayibal ñam, musu koo ayibal. Bu fekkee dafa xaraam, danaan la lii Yàlla daf ko xaraamal, mu tere la ko nga bàyyi ko. Bu fekkee nag ñam bu dagan la, soit dafay barke, dafay lekk moom sallallahu alayhi wa sallam, wala dafay xéwalu pour mu gën a teggi, Bu fekkee itam xiiful wala amul appétit wala mu ne la macha allah baax na, delloo la ko ci anam bu mu gën a rafetee. Kon moo tax xadis yi moom buñ ci tollee day jaar ñu taxaw tuuti, du bokk xadis yi nga xam da ngay jaar rek jàll, parce que lii société bi dañ koy faral di soxla lu bëree bëri. Kon daal maa aaba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam te aman xat, yonentu musul ayibal ñam mukk. Inistahaahu, bu ko ñam bi jubee mu neexoo, akalahu, mu lekk ko, daal di sant Yàlla, remercier ki ko ko defalal, remercier ki togg ñam bi wala ki ko invité ak yu demee noonu. Wa in karihahu, bu fekkee nag ñam bi jubu ko, tarakahu, mu bàyyi ko. Bu fekkee ñam bi dafa xaraam, daf koy bàyyi ba pare tere ko saxaaba yi. Bu fekkee nag ñam bu dagan la te moom moo ko bugg rek comme yàpp mbët, danaan la baax na, man lii tàmm ma ko rek a lekk wala miinu ma ko, waaye du ne ñam bi baaxul wala lii dafa salte, du def noonu. Ñu ñëwaat ci 14e xadis bi, an Abi Hurayra radiyallahu anhu. Boobu ñu daf ñuy jàngal nattu yiy faral di gaar, bi maanaa coono ak effort bi nit ko war a jànkonte pour sàkku aljanna, parce que ngërmande Yàlla dafa am mérite, maanaam dafa am njëkk, dafa am njëkk. Yàlla dafa am ñaari mbir, dafa am boo xam ne ci moom bi moom jaami ci lay agir, ci lay maanaam réaction ci lay aju, mooy maanaam moom jaami rek di def lu ko neex, fa aanu lima yurid, lu ko neex lay def, parce que lan moom moo ñu moom di, moo ñu moom, lu ko neex lay def di. Est-ce que nit dinaan ko Yàlla lu tax nga def lii? Déedéet, fa aanu lima yurid. Te moom kenn du ko laaj ay kii, moom daal lu ko neex lay def, c'est parce que moo ñu moom, moom moo waaw. Léegi nag am beneen côté boo xam ne dafay sukkandiku ba tey ci dooleem ak kàttanam, waaye yow say jëf def ci bokkaale. Waaw, da ngay def effort, Yàlla xool effort bi ngay def mu defal la ci yërmandeem, wala ngay def effort def safaan mu bàyyi la seetaan la ci màndoom tabaaraka wa taala. Yàlla nag nañu Yàlla téye ak yërmandeem ak compréhension ak mbaaxam ak màggaayam, te bañu téewee ñu suñu matadi bi jaay soppem bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag aljanna dafa am njëkk, ngërmande Yàlla dafa am njëkk, yërmande Yàlla dafa am njëkk. Loolu la xadis bi di jàngale. An Abi Hurayra radiallahu anhu, mooy 14e xadis bi, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax. Kon xam nga xadis bi 13e bi Abu Hurayra mooy jàngale lenn ci jikko yonent bi, waaye 14e bi yonent bi mooy jàngale lenn ci jaam bi yi mu war a xam ci diggante moom ak boromam. Kon anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne hujibati naaru bi shahawaati, hujibati naaru bi shahawaati, dañoo sange, maanaam dañoo wërle safara. Safara bu fekkoon benn teen la, ñu ne dañ koo wërle, waaye lan lañ ko wërle? Bi shahawaati, ci ay bànneexi bakkan, bànneexi bakkan yoo xam ne ñoo lay ommat, ñoo lay ommat di la diri ndànk-ndànk ba nga tabbi ja, ba nit ki tabbi jahannama te du ko bàyyi xel, parce que dafay topp bànneexi bakkanam, te bànneexi bakkan fan lay yóbbee nit ki? Loolu mooy jahannama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dalay commencé loo def loo benn affaire bu ndaw nga xeeb ko, ne ah lii du dara garaaw, njuumte la. Bu subaa nga defaat ko nga ne njuumte la, ginnaaw suba nga ne ah xam naa daal Yàlla moom ko nattoo. Léegi mujj gi yow Yàlla moom ko nattoo boobu mooy ne sa xel bi boo defee doo ko tuub. Seytaane jaare foofu nag di tàbbil sa xol bi ay lëndëm, comme li Yàlla waxoon kallaa barraana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuun. Xolu doomi aadama bu defee bàkkaar te tuubut, ñu tomb ci benn tomb, mu defaat tuubut, ñu tombaat benn tomb. Bu yàggee nag xol bi yépp dafay muuru ba du sawar a def lu baax, waaye lépp lu bon rek ci la ko bakkanam di xiirtal. Loolu moo tax bul xeeb bàkkaar. Am na li ñuy faral di wax rek, bàkkaar moom bul ko xeeb mukk ba def ko, waaye dangay xool ci kanamu màggaayu ki nga koy def ba nga bàyyi ko, ndax boo ko defee Yàlla ngi lay gis. Kon nag xoolal màggaayu Yàlla ba doo def bàkkaar. Maanaam ki nga xam ne moom doomi aadama la ko Yàlla mooñaale, loolu itam bu la dalee nga gaaw tuub rek dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Kon hujibati naaru bi shahawaati, dañoo wërlee safara ci ay bànneexi bakkan. Léegi nag maanaam divertissement wala loisir, li tubaab te loisir mooy ngay def dara loo xam daf lay neex nga kontaan ci, xaw a féex tuuti, décompressé tuuti, Yooyu dafa am ci yoo xam ne dagan na, am ci yoo xam ne dafa xaraam. Yi dagan nag moom lu kenn mënu la ko tere, waaw, bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bàyyi ko, mooy yi dagan daal. Waaye yi xaraam nag moom moo tax xadis bii di wax. Mu ne hujibati naar bi shahawaat, dañoo wërle safara ci ay bànneexi bakkan. Wa hujibatil jannatu bil makaari, waaye dañoo wërle aljanna ci ay mbir yoo xam ne bakkan daf koy faral di sib, mbir yoo xam ne duy faral di neex bakkan. Nit ki daal bu toppee bànneexi bakkanam yooyu moom du koy neex, maanaam mbir yooyu nag lañu wërale aljanna. Kon daal dafay mel ni waajooju làbbe boobu ñu gaaral ko islaam rek mu tuub, ñu ne ko yow sa tuub bi gaaw na di ak ni nga màggee ci làbbeek yooyu noonu yépp, ñu gaaral islaam rek nga tuub, ne waaw, parce que bi ñu ma ko gaarale dama ko peese ci sama bakkan, sama bakkan attanu ko, ma xam ne lii mooy dëgg. Kon aljanna dañ ko wërle ak cibeel yoo xam ne bakkan daf koy faral di sib. Kon loolu itam lu mot a bàyyi xel la. Kon xujibati naar bi shahwaati, safara dañ ko wërle ci ay bànneexi bakkan yu xaraam. Wa xujibatil jannatu bil makaarihi, waaye aljanna dañ ko wërle ci mbir yoo xam ne bakkan daf koy faral di sib. Muttafaqun alayhi, Buxaari ak Muslim yépp ñoo dëppoo ci wéral xadis bi, ak même 13e bi itam noonu la. Ñu ñëw ci 15e bi, mu ne mu ñu jàngal nit ku dem aljuma teggin bi mu war a àndat. Loolu la xadisu 15e bi di jàngale. Mu ne an Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida qulta li saahibika yawma aljumaati ansit wal imaamu yaxtubu faqad laxawta. An Abi Hurayrata radiallahu anhu, jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiallahu anhu mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni qaal: iza qulta li saahibika, boo waxee sa mbokk wala koo àndat wala ka nga dendal rek lañ koy firee. Ah, maanaam fii saahib ñu ngi koy firee koo dendal wala nit rek ci mbooloo mi. Iza qulta li saahibika, boo waxee ki nga àndal wala ki nga dendal wala kenn ci mbooloo mi rek, yawmal jumaati, ci bésu aljuma, ensuite noppil. Comme xam nga dañu wax ni moom bu imaam di xutba da nga war a mel ni yow koy julli ci concentration ak ci bañ a wax ak yu demee noonu. Moo tax bu imaam di xutba, même boo doon wérd, bu xutba bi commencé, yow da nga war a teg kurus bi teewlu xutba imaam bi, même su fekkee déggoo li muy wax, maanaam arab nga lay xutba, yow déggoo arab, du tee da nga koy teewlu rek, ndax xutba place bi mu am ci aljuma. Moo tax am na ñuy wax ne xutba bi, ñaari xutba yi ñooy remplacer ñaari ràkka yi. Tisbaar ñeenti ràkka la ci cosaan bu dul ci tukki. Léegi nag aljuma moom xutba yi mooy remplacer ñaari ràkka yi. Moo tax ñu ne xutba bi dafa bokk ci julli bi. Loolu fuqaha yi ñoo ci ute, waaye comme nekkuñ ci masalam fiq, ci xadis la ñu jàngale, ñu bañ ci yàgg. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni iza qulta li saahibika, boo waxee ki nga dendal yawmal jumaati, ci bésu aljuma, ensuite noppil, parce que loolu en général yaa ngi koy wax ki nga dendal. Li ci ëpp nag mooy xale yi nekk foofu. Des fois day gis ponkal mu toog, xale yi nekk foofu def yëf xale rek, nga naan leen noppi leen, noppi leen, noppi leen. Léegi nag yow boo oytul sa noppi leen bi mooy dem ba gën a bëri coow ci wow xale yi sax. Da nga leen def signe rek pour ñu noppi, après ñoom dinañ noppi. Xale moom ñëpp xam nañ ni bu ñu demee aljuma daanaka ñu ci bëri julli bi sax du leen kii noonu, waaye après jël sarax moom moo leen di gën a yóbbu. Suñ paree après jàdd jël sarax. Ah, loolu la daal. Moo tax fii par exemple ñun zone bu ñu dëkkee dangay gis xale yi groupe dem ci aljuma julli ji, mais ñoom ñëpp ñu ci ëpp balaa bu ñu sëlmalee balaa kii rek ñu daw dem ci kër yi rang pour jël sarax. Te li lay war ni loolu yëpp xale moo leen koy def loolu mooy xale yi di dem jëli sarax, seen papa yi ñu ngi tabax ay bâtiment yu ne ngaañ ngaañ, bâtiment yu maanaam ay duñu kii daal, duñu sonn, duñu soxla sarax, mais xale rek ak yëf xale lay moo koy dal. Moo tax dañuy def groupe wër ci kër yi di jël sarax. Ñooñu nag des fois dañ leen di fekk ñuy waxtaan te fekk imaam ngi xutba. Léegi nag yow mag bi danga leen def signe, boo ko mënul nga bàyyi leen. Moo tax mu ne képp ku wax ki nga dendal ci bésu aljuma noppil, wal imaamu yaxtubu, te jamono boobu imaam muy xutba, faqad laxawta, yow ci sa bopp fo nga. Kuy wax yow ci sa bopp, kii wax moom waxaale ko, waaye yow mi naan ko noppil, noppil, yow ci sa bopp dangaa fo. Am na nag ñu ne xadis bi moom jar na jàngaat bu baax a baax a baax, ndax xale yi des fois dañu perturbé te foog mag ne leen noppil, ndax mag moom bu leen nee noppil dafa fo.
Ñu ne yonent bi daal li mu bëgg a jàngale mooy fullaal bi ñu war a fullaal xutba imaam bi ak concentration bu muskallaf bi war a am ci imaam buy xutba. Loolu la xadis bi jàngale. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ak mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel goo xam ne daf ñuy jural topp ko ci suñu kéemtulaay kàttan, ci barkeem, ci barke xulafaa mi, ci barke soppe mi, ci barke mag ñu baax ñi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.